Ndakaaru Njaay, jamono ji jafe na lool nga doxantu fi te doo gis ay way takk der, ndaxte koñ yëpp daanaka ay way takk der lañ fa yóbbu ngir ñu wattu kaaraange doomu aadama yi. Gannaaw nag fitna gi fi yeewee ko woon 22 ci weeru octobre, ñu joxoñoon ci nag baaraamu tuuma ñi nga xam ne ñoom ñooy cantaakoon yi. Une semaine nag bi mu weesoo, askan bi fi mu toll ni ñu ngi rafetlu bu baax way takk der yi nga xam ne ñu ngi leen di gis ngir wattu kaaraange askan bi. Chérif Dia Atanar Ba.
Ndakaaru am xarxanam bu wute lool ak bi mu amoon altine ji ñu génn, ginnaaw bi fi ay fitna amoon ba ay cantakun toj fi ay oto. Fii nag ay alkaati ñoo fi nekk ci mbedd yi ngir aar kaaraangeeg askan wi, muy lu askan wi rafetlu, ndeem sax seen xel ba léegi ñoom askan woowu ñi ngi ci fitna yi fi amoon.
Li ñu def nii moo gën a nice quoi, ndax bu ñu defee nii dañu mën a aar mbooloo mi yëpp daal. Voilà, bu ko defee gars yi ba yéen samba ba yoon def yéen affaire yi bari duutuñu ko defati. Sécurité nit ñi daa doon na daal 3 mois, 4 mois sax lu bëri na fa wàññeeku. Ñu seere dëkk bi nii en ensemblement.
Fii nag ci place de l'Indépendance ak yenn mbeddi Ndakaaru yi, nit ñi fi amoon ay yàqu-yàqule defaraat nañ seeni mbir, di xaar nag nguur gi mu daal di leen di fay comme ni ko président de la République xamle ci jullik Tabaski gi. Ñoom bu fekkente ni sax ñi ngi rafetlu teewaayu alkaati yi, ba léegi nee nañ lii dañ ko waroon a teel a def.
Waroon nañ fa teew bu yàgg avant événement di am, et toujours dañu war a jël devance à l'avance, dañu war a ñëw taxaw avant que événement di am, et puis fu nekk dañ fa war a nekk.
Lii ko yéex, waaw, loolu dañ koy yéex a def sax, parce que gaawoon def heure bii nii day fekk gayen kon yooyu ñooñ affaire bi yëpp lu comme ni mu dee woon noonu quoi, du leen demee ni quoi, maanaam lu bari duñ ko yàq, xam nga, bu booy yi bëggee ñëw, xam nga, ñu teel a ñëw. Lii saa su ne dafa war di am daal.
Ayu bés ginnaaw fitna yooyu nag, Ndakaaru nit ñaa ngi delluwaat seeni yitte. Bu fekkee cantakun yi jot nañ cee jàpp lu toll ci ay 40 ci ñoom ba yóbbu nañ leen kaso fii ak ñu leen di àtte àllarba bi ñu dëgmal ci tribunal bu flagrant délit bu Ndakaaru.
Chérif Dia ñu àddu.